Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Serigne Cheikh Baye Faj Aajo la ñu seet si, mais tey ni ma ko fekkee, fekk naa ko situation boo xamante ni dama ñëw nuyoo rek, mu ne ma réew mi, dëkk bi, workat yi ñoo ëpp ñu dul workat. Man nag dinaa ko laaj ñan ñooy workat yi, waaye tey danañ dugg ci làmbu, danañ waxtaan ci li nga xamante ni mooy xam-xam li xew ci dëkk bi, danañ waxtaan ci lan mooy yàq nit ki ak lan mooy defar nit ki. Nee na ma bëri na ñuy dox ci dëkk bi te ñoom ñëpp ba ñu faatoo bëri na, te dinaa la limal ay tur. Danañ ci dugg nag andi ci ay leeral, mais balaa boobu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xoos dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi. Mbokk yi, ko mën a seeta ngi taxaw. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Alayhi salaam wa rahmatullah. Alaaji dégg, ñi ngi lay fay, ñi ngi fay sa waaj yi ak suñu waaj yi di Alaaji Medoune. Nuyoo bi nag foofu lay am.
Sëñ bi, tey ma bëgg ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy làmb. Am na mbër yoo doon jëflanteel, ñu daan taxaw ci combat yi di la gërëm, di la sant, mais ñu dem ba benn instant ñu gis ne da nga jékki-jékki mel ne ku dégagé wu ci làmb. Buñ la tuddalee làmb, nga ne bëggoo làmb, suur nga làmb. Lan moo tax nga waral nga def loolu?
Loolu laa yëg ba ne la nuyoo bi foofu lay am, ndaxte ay nuyoo dafay am fu muy am, ndaxte dëkk bi dafa am ay workat ñoo xam ne da ngay jëflanteeg ñoom si zaahir ak si baatin, dimbali leen, taxawu leen, dégg nga, defal leen li nga xamante ni moom la mag ñi daan defal, ñu xëy xëy bëgg la wor. Waaye fan yi ñëw na si man, moom mi bàyyi woon làmb ñëw na si man, ma ne ko allah kulli xaal soo ma jégaluwul.
Fii bu ñu fa taxawee, yaakaar naa émission bi mën naa rëbëjoo, te lii dañ cee war a waxtaan waxtaan wu yaatu. Mais dafa am loo xamante ni moom nga tojee dëkk bi, tojee ko monde bi, muy wàllum seet. Ñu bëri naan Serigne Cheikh Faj Aajo, Yàlla da ko may ci wàllum seet, Yàlla da ko may ci wàllum gis. Bëri na yu fa xewoon, na nga ko waxee woon noonee lay amee. Ñu ñëwaat ci seet. Sëñ bi, fan nga jàngee seet ak ban seet ngay utiliser ba jaaxal Sénégal yu bëree bëri?
Man nit ku ma oo ne ma diw laa tudd, suma at yi nangam la, suma yaay nii la tudd, xam naa fi ma la war a seetalee. Nit ku nekk dafa am foo ko war a seetalee. Ñii si ramli yi ñuy tomb si suuf si, nga xam ne dañ koo jàngi fu sore sori, si lañ leen di seetalee. Ñii ay nitu ndox lañ, si ndox lañ leen di seetalee. Ñii si ngelaw lañ leen di seetalee, loo xam ne dañuy toog nii rek jaxaratan nga ooñu rek ñu wax la li nga xamante ni moom lañ gis yow. Te waxoon naa la ne Alaaji dégg, mbooleem sëriñ yi, man sëriñ Cheikh Baye, ñëpp xam ko si, dégg nga, si mën a seet. Musuma seetal nit mu ne ma sëriñ bi gisoo ma. Képp koo xam ne sonnee nga feneen seet, soo ñëwee ma leeralal la lépp.
Seet mën ngaa xool nit ki te doog.
Seet damay wax man seet ba génnee ay tur. Waxoon naa la ko fi, tur dama koy génne. Moo xam dañ laa njabar, moo xam ay mbir la, moo xam lu mu ma di nekk, dañuy seet ba génnee tur. Ci façon seet yi ñu am nag yépp. Waaye nag képp koo xam ne man jox nga ma sa tur, ma xam ne yow mii kilifa nga, parce que am na si ñoo xam ne ay kilifa lañ te xamuñ ne ay kilifa lañ. Ñooñu listixaara laa leen di defal bu nabawiya bi nga xamante ni yonent sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko digal. Ñooñu si loolu laa leen di defal. Waaye ala kulli xaal, képp koo xam ne seetal naa la, man seetal naa la, sa mbir yi moom gisuma lenn lu ko mën a teree faju, ndaxte sarax dafay leeral mbir yépp, te dama lay jaaral si sa sarax dëggantaan. Am na si ñoo xam ne ndeysaan dama leen yërëm. Adja mu ne waaw, wala sëriñ bi mu ne waaw, ma ne ko fexeel nga dem defe ji sarax bi te nga toog dallu, xamal ne sa aajo yi faju na. Waaw. Ah, sarax kañ mën na lu ëpp loolu. Dee sax sarax da koy fank, dee sarax da koy fank.
Sëñ bi, nga ne ma gëw ma ne réew mi góor war naa sëy ak soxnaam 5 minute wala 7 minute wàcc. Nga ne sëy gën ngaa gàtt, nit ki war naa sëy 15 minutes, 20 minutes jëm kaw, ak fi jamono toll, lekk yu bon yi ak nit ñi ni ñu tëlee. Nga ne secret sëy yor nga ci loo xamante ni ku ko jëfandikoo di nga sëy lu mu gàtt gàtt 15 minutes ba 20 jëm jàpp jëm 30.
Waaw, secret sëy bu ngóora bi nga xamante ni àdduna bi yëpp fi mu toll nii ñu ngi ma koy laaj ci sutura, maa ngi si jëflanteeg ñoom, te it ña ngay am bànneex ci seeni néegi sëy. Wàllu kàttan nag dafa doon loo xam ne nit ki mënu koo am wala nit ki mënu koo defal nit ki lu dul dafa am lu mu soxla si jëmmi kooka. Loolu nag dama koy côté, dégg nga. Su ko defee newul na danga may oo rek mu neex la rek nga ne ma kàttan laa soxla rek, ma ne la ay ca garab gaa ngi yónnee la ko. Déedéet, ban degré nga war a jël? Nit ku nekk da nga am degré boo war a jël. Cër yi dañoo utee.
Ma taxaw fa waxaale ne yokkam awra moom na si nit ñi génne seen xel yi. Mi ngi mel ni kii taxawaayu njool nga ne waa dañ lay defal mu gàtt, loolu fu mu am? Kii gàtt lool nga ne ko waaw ay boo ñëwee ñu defal la nga njool, déedéet, amul. Cër la, Yàlla moo ko bind. Sidit nag mën nañ ko defar, jox ko li nga xamante ne nii mooy volume am bi mu soxla. Su ko defee rek mu def liggéeyam. Waaye wàllu kàttan, ah, am na ñu si sonn de, dem fa fu nekk, waaye bañ jëflanteeg man de yi, ah, ña ngay sant de, ñi ngi ngénte fi mu toll nii. Ñi ngi ngénte bu baax.
Mais jigéen ñu bëri problème mu am doom tamit bokk na ci leen faral di sonal. Sëñ bi, ku am jafe-jafe am doom.
Loolu dañuy xool ndax yenn feebar yi la, lu mel ni ay fibrome, lu mel ni yenn feebaru ngelaw yi sol, lu mel ni rab nga xamante ne ni jamono boo sëyee rek mu xëpp ko. Rab dafay def noonu, dana la bàyyi nga kër kër yi kër kër yi kër kër yi, booy paree rek mu koy xëpp. Kooku foo jëlee doom? Danga may ñëw nga seet si ma wala nga jëflante ak man, ñu leeral la loolu. Yàlla may la njaboot, nga si am ay Fatimatu Zahra, dégg nga, nga si am ay Ndey Aysa, yonent sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, saxaaba yeeg ñoom ñëpp ak mag ñu baax yeeg ñoom maam Serigne Touba ak maam Baye Niass ak maam Limaamu ak maam El Hadj Malick. Loolu moo gën ñàkk am doom. Nañ ma seet si ma réglé leen loolu.
Ku bëgg kaaraange, fan nga mën a jaar ak moom? Parce que Cheikh Baye, nee nga góor balaa mat góor day dëgër. Góor bu bañee daw day am li nga xamante ni mooy ndëgër laay. Fi réew mi toll, soo bëree ñu dal sa kaw, soo bëreewul ñu dal sa kaw. Kaaraange gu wóor, ku ko bëgg, ana fan la mën a jaar ci secret?
Fi sama maam daan jaar ak gaa yi, nga xam ne dañ si am secret bu wér, muy akala mulkan. Ah, dégg yow mos ngaa dégg loolu? Akala, waxal.
Akala.
Mulkan.
Mulkan.
Waaw. Akala mulkan muy secret boo xam ne moom la ñuy sañcee dëkk. Li tax ñu koy sañcee dëkk? Pour aar dëkk ba, waaye it aar ñin ñi fa nekk, waaye it ñu ubbeeku ñoom, parce que fu kaaraange nekk rek, ubbeeku dafay taxaw. Am na dëkk yoo xam ne dëkk yi am barke lañ, waaye am na dëkk yoo xam ne doy na waar. Akala mulkan mi ngi jàpp benn lim muy 1 234 321. 1 234 321. Lii la jàpp. Akala alif gi am na lu mu jàpp, mooy 1 million ba. Dégg nga, ah, keef ga moo jàpp li nga xamante ni mooy 200 yi. 20 bi ñi dem di dem di dem di dem ba si 321. Kon nag képp ku bëgg kaaraange, da ngay fexe ma defaral la lii mooy akala mulkan. Nga xam ne bu fekkee ne dégg ngeen ko it, néew na lu ngeen koy dégg. Secret bu wér la. Léeg-léeg damay taxaw si jalaal boo xam ne mboolem secret boo xam ne rek maam bàyyi woon na ma ko rek, danaa ko génnee pour baaxoo ko jaam yi. Léeg-léeg damay taxaw foofu, waaye léeg-léeg nag ma bàyyi leen rek ñi tëñëx tëñëx yi. Ak jamono bu yàqoo, da ngay bàyyi ndox mu bon meeg ndox mu baax mi yëpp jaxasoo rek. Waaye léeg-léeg nag borom baat yi ni jóg rek leen ndox mi. Waaw, fi nga xam ne fi la xorom si em, ñi emele ko fa. Fi nga xam ne fi la suukar si em, ñu yemale ko fa. Waaye akala mulkan, képp ku soxla kaaraange, faaw nga am ko bu wér nag. Waaw, bu wér, bu wér, incha Allah.
Noo gisee président Macky Sall, wax gi mu wax ne day tabaat li nga xamante ni mooy ndombal tànk poste premier ministre, te teggoon na ko depuis 2 ans?
Waaw, loolu moom nekk na loo xam ne, xam nga, politique man du ma si sawar di wax.
Mais yaakaaru ne APR loolu mën na leen a ruube ci wàllu gàllaaj, parce que kenn ku nekk bëgg na ko.
Bu baax, bu baax. Te it dana andi coow loolu. Dana andi coow loo xam ne dina andi fitna tamit. Te ab fitna baaxul si dëkk. Président nag, ñun liñ koy wax mooy gore dafa baax. Nguur nag kenn du ci doyal, waaye it am ngor war naa doyal, ab gor war naa doyal si ak nguur, ndaxte newul li jeex, nguur ak Yàlla gi rek moo dul jeex. Su fekkee ne population bi ñoo ko tabboon, dem ba nga xam ne doyal nañ si moom, na leen abal te population bi xool keneen ku leen doy, ñu dénk ko réew mi, ala kulli xaal.
Mbir maa ngi noonu, xam-xam feeñ na, Njariñ feeñ na. Serigne Cheikh Baye faj aajo, numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Ku ko woo rek di nga jokkoo ak ki nga xamante ni mooy sëriñ bi. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy ubbi doomu aadama, wàllum wërsëg. Da ngay dégg ñu naan la nit ki wërsëgam dañ ko yàq, nit ki wërsëgam dañ koo gàllankoor, waaye ñu la nit ki jamono ji wërsëgam dafa tijjeeku. Sëñ bi, nit ku bëgg tijjeeku fan lay jaar?
Ubbeeku liñ si xam bëri na, bëri na lool, bëri na lool lool sax. Waaye nag comme danga ñoo laaj, danañ la indil benn exemple si xeetu ubbeeku yi. Buñ jëlee suratul Fath, am na ñetti fatxan yu fa nekk. Si lay jaar pour ubbi doomu aadama bi. Doomu aadama nag, man si ni ma koy ubbee mooy lépp loo xam ne dafa jëm si wàllu dundu, dundu dañ koo soxla si dundu, si loolu laa lay ubbee insha allahu tabaraka wa taala. Ubbeeku gu wér goo xam ne loo mënutoon si weer wi, weer wala di ñëw da nga koy mën. Loo mënutoon si at mii nga génn, at mii di ñëw da nga koy mën. Te it at mu nekk am na ay secret yoo xam ne dafay dox, te at mi mi ngi waaj a jeex, na nit ñi yeesal seen wërsëg yi. Wërsëg dañ koy formaté, wërsëg dafay yàqu waaye dañ koy formaté. Na nit ñi góorgóorlu si seen wërsëg yi, yeesal ko. Waaw, ndaxte waxoon naa la ne le hasard dafa amut. Ala kulli shay'in ma xalallaha batinan wa kullu naimin la ma xaala fi zahir. Te it képp koo xam ne eesaloo sa wërsëg yi, mën ngaa dund ay jafe-jafe. Nañu eesal seen wërsëg yi. Wërsëg nag am nañ si beneen façon boo xam ne si jaaro lañ koy def.
Ci jaaro.
Waaw, nga xam ne dañ koy ràbbalanteeg ay mbir yu doy waar, yu doy waar. Waaw, jaaro bi ay mbir yu doy waar lañ koy ràbbalante. Man nag suma jaaro yombul, yombul. Ku am jaaro bu yomb nit yow yaa xam, waaye man suma jaaroo dana jël 15 jours, 14 jours laa koy liggéey, 15e jour bi ma jox ko boromam. Sama jaaro yombul.
Sëñ bi, lan nga xam ci nit koo xamante ni dafa toog ba mu yàgg ñu ne ko yow sa àdduna doo ci am alal, dem na ci sëriñ, dem na fu ne, ñu ne ko bokk nga ci nit ñi nga xamante ni waruñoo tekki. Kooku tey bu la seetee fan nga mën a jaar ak moom ba mu raw ay maasam?
Ah, lan moo tax ñi koy wax loolu? Su fekkee ne cat a ko jàpp, su dañee rek wërsëgam ñëw. Su fekkee ne njabar a ko jàpp, su si góorgóorloo ba mu dañ, wërsëgam ñëw. Su fekkee ne leneen a ko jàpp wala rab, su si góorgóorloo rek wërsëgam ñëw. Ah, ñiy wax loolu nag nañ bàyyi li ñuy wax. Wërsëg Yàlla moom moo ko amee.
Kon ñaan Yàlla mën na lu ne.
Yàlla daf ne su taxutoon ak seen ñaan yi ngeen may ñaan, lu ma leen di doyee. Ñun ñëpp nag dañ ko war a ñaan. Bis bu ñu xëyoon ñaanuñ ko, wala li ëpp si àdduna bi ñaanuñ ko, mu tukkal ko, mu tukkal ko. Képp kuy xeeb ñaan Yàlla nag, yow xeeboo ñaankatu Yàlla yi, waaye waxi Yàlla nga weddi. Waaw, man de sëriñ moom, waaw sëriñ de nangam nangam. Ah, ba sëriñ ba mbir mi jàpp la, da nga xam ndax sëriñ nangam nangam ak i nangam ak i nangam. Wala ba sa doom yi war a dem si tukki, amal ay tukki, wala war a amal ay lu mel ni ay entretien kii ay yooyu, ba mbir mi jafe, da nga xam ndax ñaan mën na dara wala mënul dara. Yàlla wax ne su taxutoon nag seen ñaan yi, lu ma leen di doyee, te moom sax moo ñu digal ñi ñaan ko. Te moom lu mu diggee def ko. Lu mu diggee def ko. Waaw, moom Yàlla lu mu diggee rek da koy def.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy làmb ji, dañ ciy dellusiwaat. Sànq nga ne tudd nga mbër, tudd affaire wor, waaye tudd nga ne làmb ji mbette dana ci am. Bëgg naa ñu duggaat ci làmb ji. Quatre combats moo am, ëpp na ko sax, parce que li nga xamante ni mooy Tapha Tine day bëre ak Boy Niang, Siteu, Papa Sow, Alioune Seye ak ki nga xamante ni moom mooy Zos. Kon ñetti combat la. Modou Lo, Ama Baldé, làmb ja des na. Balla Gaye, Bombardier, combat yi des na. Mais combat yi mooy combat yi nga xamante ni moom mooy combat yu njëkk yi. Lan nga gis ci làmb ji?
Mbetteel yu rëy. Waaye nag li ma si wax rek moom laa la waxoon sànq, mooy wor yi fekk bàyyi wuñ ko fa ma doon jaar ak ñoom rek fa laay jaar ak ñoom, wëlbati seeni combat. Waaye nag Alaaji dégg, moo xam ma limal la ko nga dagg ko jenc ko, moo xam ma ñàkk la ko limal, moo xam ma limal la ko nga jàllale ko, yaay xool la si neex ala kulli xaal. Waaye gis nga diw mii
Tur.
Gis naa koo xam ne yaramam tàng na, waaye cat jàpp na ko. Te si seen fi ñu doon defee seeni mbir, seen daje yi, fa la ko cat jàppee.
Dafa njool wala dafa gàtt?
Waaw, nit la koo xam ne fa jëmmam tolloon dellu na ginnaaw. Ay tegtal yu wér la. Tur yi nag limal naa la ko. Yaa xam ndax danga ko dugal wala doo ko dugal. Waaw.
Loolu moom du jàll, sëñ bi. Xam nga dafa am lu ñuy wax diffamation, te am na mbir moo xamante ni boo defee média doo ko nangu, donte sëriñ bee ko wax, waaye ñun en tant que journaliste duñ ko jàllale ci presse bi, parce que nit préparé combat am nga ne ko yaay daanu, loolu yaakaar naa loolu duñ ko jàllale. Mais sëñ bi, ñu dikk ci li nga xamante ni mooy ñi nekk bitim réew am jafe-jafe kayit, ngay jàmbaar di borom xam-xam di koo xamante ni loolu tamit Yàlla may na la ci lu wér a wér wér, ñu dugg foofu.
Kayit, sëriñ bi, képp ku ma koy liggéeyloo, foo mën di nekk, su fekkee ne mënoo maa yónnee jàllaabe bu weex, danga ma yónnee njëgu jàllaabe. Jàllaabe nag seerut, boo amee 1000 danga ko am, waaye ala kulli haal danga ma yónnee jàllaabe bu weex, ma liggéey si li ma siy liggéey, boole ko si liggéey bi mu nga jot ci. Waxtu wooy sangu, fu kawe ngay sangu, fu kawe ngay taxaw, fu kawe si ngay taxaw. Woo sangoo ba pare rek, lu weex la ngay sol ba sa yaram fendi nga sumi jenc. Ala kulli xaal sa kayit yi fu mu mën di nekk danañ ko lijjanti, fu mu mën di nekk danañ ko lijjanti, te kayit dana la yomb. Secret bu wér la. Te it dana am li nga xamante ne nii mooy juróom-ñaari dunqi ginaar bu weex. Ñeent yi si wellu ndeyjoor gi lay génnee, ñett yi si wellu càmmoñ gi lay génnee, muy juróom-ñaari dunq. Ñu boole kook lañ koy boole jox la ko. Ala kulli haal kayit moom da nga koy am mu neex mu naqari, parce que secret moo am. Ñaan Yàlla du ay fo, du ay naxante. Fekk naxante nag am na si, wala fekk ay fo am na si, dara du sotti. Du ay fo, du ay naxante. Ñaan Yàlla tee àdduna bii ñu ne, ñaan Yàlla tee nguur gii, ñaan Yàlla tee lépp. Kon ñaan Yàlla du ay fo, ala kulli haal.
Bayre seetlu dañ ne ku ko amul jamono jii rek demal nga nelaw yi, demal nga tëddi. Ku ko amul jamono jii demal nga nelaw yi, demal nga tëddi. Ba ci làmb ji sax mbëri ñàkk bayre ba tey kenn tëggalu leen combat.
Li tax am bayre baax, mbooloo moo jub diwa ngi nele, soo ñëwee ñoo lay utal place nga toog. Ñàkk bayre da nga fekk ay xale yi ndaw toog, soo ñëwee koo ne may ma mu toog, ma ne la ah moo li tax ma lay may nga toog. Ñàkk bayre day tax kër goone salaamaaleykum ñëpp tëj seen bunt. Ñàkk bayre it danay waral luñ la dig nga dem di koy jëli ji, parce que amoo bayre. Waaye bu fekkee am nga bayre, boo demee dañ lay xaar. Bayre nag ñun bayre bukki lañ yor, bayre bukki. Waaye nag bayre bu ànd ak kaaraange la. Bukki bari na coow, waaye nag ànd na kaaraange, waaw.
Aco mbir maa ngi noonu sëñ bi, kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi, waaye ñaanal sénégalais yi ñu am jàmm, parce que li la Yàlla may ci xam-xam, li la Yàlla dénk ci wàllum dimbali doomu aadama, bëri na fi nit ñoo xamante ni ñu ngi lay sant di la gërëm, fa nga jaar ak ñoom la te démb la woon, boobu mënaguñu dara, sampaguñu dara. Mbokk yi, kii toog fekk na nit koo xamante ni amul dërëm, mu fexe ba kooku di am dërëm. Mbokk yi, kii fekk na nit ci benn place mu jàppante ak moom ba kooku yor ay magasin. Yaakaar naa effet yi ñaan Yàlla ak xam-xam di def, boo xoolee jëmm ji rek da nga ko gis bu baax a baax. Ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Nañ bàyyi beew gi, beew nañ ko bàyyi, ndaxte ku dem ba naan secret yi képp koo xam ne yéegatoo avion wala mënoo yéeg avion, loo liggéey du jàpp, du baax. Waaye ana suñu bàyyi ñun, ndax dañoo doon yéeg avion? Ana suñu maam yi, ndax daan nañ yéeg avion? Ñoom ña koy wax, ana seeni maam ak seeni baay, ndax daan nañ yéeg avion? Nañ bàyyi caaxaan. Chaque jour ma wax leen ko, képp koo xam ne yaa ngi si ay caaxaan, man danaa wax ak yow. Nañ bàyyi seen caaxaan yi, ut nañ ko rafetal. Ñaan Yàlla du commerce, ñaan Yàlla du lu ñuy jaay, du lu ñuy jënd. Allahuma la faraj ila farajika faraj anna kulla ghammin wa ghammin, yaa man bi yadihi mafatixul faraji, akfina sharran kulla man yuridu durrana min insin wa jinnin wa baaxin wa xaasidin, warfaana bi yadika alkarimi, innaka ala kulli shay'in qadir. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Baye Faj Aajo waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, waaye mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngënal la. Mu nekk waxtaan woo xamante ni yaakaar naa képp ku ko dégg rek gis nga ci sa bopp, ndax alxuraan dane xayrukum man ta'allama alxuraanu wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Kon xamle lu baax lu am solo. Mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, soo ko woowee rek di nga ko jot. Yow mu ngi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.